Dañ leen a gën a renforcer, ñoom ñu gën a dëgër, ndax dañu leen xupp rek. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ñoom moo tax ñuy liggéey, Yàlla loolu la ko wax ci Alxuraan karim bi mu ko yónnee mu nekk ci penc mi di woote. Boobu lobby yu mag ñoo fa nekkoon, ñoo xam gëmuñu Yàlla, mais ñett lañ jëf na ko moom. Yàlla dana ko: wa id yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruna wa yamkuru wallahu xayrul makirin. Donc damaa jàpp ay Alxuraan koo teg sa kanam da nga mën a jàll. Yàlla da ko wax ne ko: wa id yamkuru bika alladina kafaru, ñi gëmut Yàlla mooy lobby yi nekk ci penc ne yaa ngi woote jëm ci Yàlla, ñi ngi pexe ay pexe. Pexe yi nag, benn, dana la jéem a décourager ci li nga nekk, dana la ñëw ne: ah, toogal, lii mënoo ko, lii kat boo ko defee sa bakkan xañ na ci, sa nangam xañ na ci. Kon dañu lay jéem a toog la, gàllankoor la. Kon mooy jéego bu njëkk bi nga xam ne lobby yi def nañ ko ci wax ne ñii liste rouge lañ leen def, waruñu dugg ci, waruñu def nangam. Loolu benn pexe la. Ñaareel bi, aw yuxriju ko, mën nañ leen sax waaye sens lañ ko wax, mën nañ laa génn sax sa kër, génn la sa njaboot, génn sa fépp, nga gàddaay. Te def nañ ko ko, génn nañ ko Màkka, yóbbu ko Madina, mu gàddaay. Ba ca topp mooy mën nañ laa rey. Kon nañ bàyyi xel na ñett yi, képp ku jug di liggéeyee lu baax, humanité, di ko liggéey, di liggéeyal mbaax, di liggéey lépp, Risque yaa ngi ci.
risque yaa ngi.
Loolu moom kenn wérantu ko, risque yaa ngi ci mat sëkk, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, te Yàlla waxoon na ko risque yi ci nekk. Waaye nag fa iza asa, boo wakkilu ci Yàlla nag, Yàlla mën na la dimbali, waaye risque yi mu mënut a ñàkk, ndax dañ naan ku bëgg ak ku bëgg akara Foog nga ñeme kaani, mënut a ñàkk, ndax ay yu mag la ñu rëy lañ.
Foog nga ñeme kaani.
Donc nag, waaw, ay bismillah.
Waaw, ci kii, balaa ñoo dugg ci examen yi.
Waaw, juste mu amoon na ay proposition yi mu ci mën a def.
Mais avant proposition yi, gis nañu ay sanctions yoo xamante ne wax nañu ne génn na. Et que le professeur bi nga xamante ne moom moo génnee examen bi, matière anglais bi, ma kii bi, examen bi tudd, je pense joxe nañ initial am au Balde, et que jël nañu ay daan teg ko ci kawam, une demande d'explication boo xam ne li ko ci mën a xaar ëllëg, xëy na mën na dem sax ba ñu te dindi ko fa mu nekk. Yan information ngeen ci am ak lan moo ci seen taxawaay ci sanction yooyu ñu teg ci seen kaw?
Voilà, mais Mohamed Sang dafa wax benn affaire bu doy waar. Mooy dafa laaj benn question. Mu ne lan moo tax boobu ba léegi ñuy xeex wàllu lu jëm ci ngóor jigéen te mënuñ ci am ndam? Question bu doy waar la.
Absolument.
Parce que tout simplement ñun dañu raté, maanaam tey base bi nga xam ne nii mooy cëslaay bi ñu waroon teg ñun suñu maanaam fondement nation ak suñu école. Lan la ñu def? Boo jëlee lu jëm ci wàllu loi, ñun dañu dem dëkku tubaab yi, jël seen ay loi indi ko fii, adapté ko, te bokkuñu ak ñoom aada ak cosaan. Kon lépp li nga xam ne ay dérive la foofu day ñëw fii. École bi ñu am fii, comme ni ko kenn doon waxee, dafa ne au Sénégal, nous avons une école française au Sénégal, mais nous n'avons pas une école sénégalaise. Xaw ma est-ce que dégg ngeen li may wax? Maanaam dañu dem jël école tubaab yi samp ko ci biir réew mi, waaye tabaxuñu ñun école bi nga xam ne nii mooy wuyoo quand même ñun li nga xam ne mooy suñu aada ak suñu cosaan. Su boobaa nga jagaat si li Nelson Mandela wax, mu ne arme bi gën a doy waar pour détruire am réew mooy njàng ak njàngale fa nga war a jaar. Kon ñoom boo seetloo, jéem nañ jéem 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 ñaata yoon. Président Barack Obama ñëw fi, mu seet si Sénégal. Lan moo taxoon tànk mi ñëw? Lu waraloon yooyu tànk? Président de la République jëlul woon foofu kàddu, mu wax devant communauté internationale ne fii Sénégal yëfu ngóor jigéen duñ ko fi mës a daganal. Ñu xool ne kon bu ñu jaaree ci wàllu diggante réew ak réew du jàll. Kon ñu wàcc ci suuf, ñu ne nañ ko dugal ci l'école bi. Loolu moo waral tey xeex ko du yomb. Parce que su boobaa dañuy dem jël banqaas bi nga xam ne nii moo ëpp doole ci wàllu éducation, muy tey UNESCO, nga xam ne programme yépp yi dox ci réewu àddina bi moom moo ko yor, ba pare nase ko fa. Kon ban réew moo sañ a wax ne man du ma dawal programme bi nga xam ne waa UNESCO moom la validé? Kon PDIES boobu may wax mooy programme, mooy ce qu'on appelle les principes directeurs internationaux portant sur l'éducation à la sexualité. Day nekk programme boo xam mën nañu wax sax ne mooy programme officiel bi ñëpp war a def. Bi ñuy taamu Afrique nag, dañu seet ñi nga xam ne ñoom moom gën na yomb ñu jaaral ko fa, muy Sénégal ak Togo. La ñu jël comme pays pilote yi nga xam ne fa lañ koy jaarale. Moo tax faut que nit ñi xam li fi xew. Léegi nag loolu dafay laaj askan wi yëpp taxaw temm, xeex ne loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Moo tax sanction yooyu, mais ñun dañu d'accord, mais nag sanction yi tamit bu mu doon sanction kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Mu yem ci professeur.
Man dama wax bu leer, ma ne chaîne de responsabilité. Kon tey épreuve bi dafay dugg ci benn circuit la jaar.
Boo nee chaîne de responsabilité, xëy na ministère de l'éducation am na
ba ci ministre bi tey war na jot mu tekki ndombol tànkam. Xam nga lu ko waral? Mais ministre boo xam ne bi moom président bi nga xam nga ministre day doxal li ñuy wax LPS.
Donc yéen SAEMS da ngeen bëgg.
Non, damay leeral foofu. Ma ne même tey moom bu tekki woon ndongam, xel mën na ko nangu. Xam nga lu tax? Mënuñ la dénk li nga xam ne moom moo ëpp solo ci réew, muy quand même le secteur de l'éducation et de la formation, mooy cëslaayu réew mi. Ñu jekki seet na yow li ngay dëxëñ ci.